Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dalal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé koog La Libération yéenekaay mi del soit ci élection locale yi ak résultat yi nam fa demee. Yéenekaay bi dañoo xamal ne Benno Bokk Yaakaar ne fi mu toll nii boppam a ngi metti, ndax fépp ci Sénégal lañ ko gagné. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci yenn ci ay dëkk yoo xamante ne nii mën na la mbir mu doy waar moo fa am. Xoolal ca diwaanu Tivaouane, Demba Diop Sy moo jël ndam la ci commune ba, waaye Yewwi Askan bi dafa mujjee foqati département ba ca loxoom. Yéenekaay bi ne ak lu ci mënti xew nag, bëri na ci ay maire yoo xamante ne dañ leen a sanctionné, fu ci mel ne Tataguine, Somone, Bambey, Kanel, Kër Madiabel, Kédougou, Guinaw Rails Nord, Thiaroye Gare, Tivaouane Diacksao, Diamaguène Sicap Mbao, Jaxaay Parcelles, Ribot Escale, Koungheul Ndofane, Thiaré Dia, Sibassor, Kahone Diébel, Ndiédieng. Mën na la commune yi yëpp dañoo mujjee sanctionné seen maire ya fa nekkoon. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ca diwaanu Kër Massar ne bu ñuy xool juróom benn commune ya fa nekk yëpp, juróom ya Benno Bokk Yaakaar da ko mujjee perte, waaye teewul Benno Bokk Yaakaar ba léegi ñu ngi siisu ci seen défaite yii. Les Échos yéenekaay ubbi xët bu yaatu ne problème kay fi mu am dëgg moo di ci diwaanu Thiès. Ndaamal Kajoor ba ñu yaakaaroon ne moo moom Thiès, défaite bu rëy la mujjee am ci région ba. Yéenekaay bi dañoo xamal ne gis nga Thiès Nord, Thiès Est ba ci Thiès Ouest, fépp la Idrissa Seck mii daal di am défaite. Yéenekaay bi dañoo xamal ne même ca ville ba laa la wax nii, docteur Babacar Diop moo ko mujjee gagné. Sud du Quotidien ne Benno Bokk Yaakaar kay gàcca dëgg la am ci réew mi yëpp booy xool ci élection locale yi. Waxuma la Ndakaaru Njaay sax, mais ca Diourbel dafa am défaite, Kaolack dafa am défaite, ba ca diwaanu Ziguinchor, waaye teewul ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yi ñu ngay siisu. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci kàddu El Hadji Hamidou Kassé di ministre conseil yu Macky Sall di xam ne ci biir yéenekaay bi ne mën na la journaliste yi nañu wax dëgg, ndax booy xool ci 43 départements yi nekk ci Sénégal, 32 yëpp Benno Bokk Yaakaar ñoo ko mujjee gagné. Laas yéenekaay di ko dëggal ne Benno Bokk Yaakaar kay fi mu toll nii ñoo ngay bàkku ne am nañu ndam ci élection locale yii, ndax booy xool 14 régions yi nekk ci Sénégal, 10 régions yëpp ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu ñoom ñoo ko gagné. Vox Populi moom def alerte ne fi mu toll nii waa Yewwi Askan bi, Déthié Fall def na déclaration bu rëy tey xamle ne il faut que ñu def attention, ndax waa Benno Bokk Yaakaar yii fas yéene wu ñoo bàyyi seen loxo, njuuj njaaj lañu bëgg a indi ci élection locale yi ci résultat yi. Déthié Fall di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga ci diwaanu Rufisque, bu ñu deful attention njublan gu rëy moo fa nar a am, bëgg a foqati victoire bi fa Yewwi Askan bi am. En tout cas yéenekaay bi moom def na taxaw seetlu ci défaite bu rëy bi nga xamante Benno Bokk Yaakaar am na ko ci réew mi, ne booy xool résultat provisoire yi nga xam ne moo génn ci élection locale yi, Yewwi Askan bi dafa dóor dóor yi métti Benno Bokk Yaakaar, waaye teewul waa Benno yi ñoo ngay siisu, ndax nee nañu booy xool ci 14 régions yi, 10 yi ñoom ñoo ko gagné, teg ci 46 départements yi nekk ci Sénégal gi yépp, 39 yi ci seen loxo la nekk. Maanaam daal ñoom waa Benno Bokk Yaakaar bu ñuy nangul victoire waa Yewwi Askan bi, jàppal ne Dakar dong lañ koy nangu, Ziguinchor, Kaolack ak Diourbel. L'exclusif yéenekaay moom def taxaw seetlu ci résultat élection locale yii ne booy xool ba xool ndaw ñi ci boppam ñoo am ndam ci élection yi. Maanaam daal dafa mel ne dafa am beneen alternance bu am ci Sénégal, ndaw ñi nekk ci kanam, màgget yi des ginnaaw, ndax booy xool ci diwaanu Guédiawaye, Ahmed Aïdara moo ko moom, Ngor Maguette Ndiaye, Ndofane Hadi Diaw, Sicap Liberté Souleymane Camara, Babacar Ndaw ak Bara Gaye ca diwaanu Yëmbal, Djamil Sané ca diwaanu Parcelles Assainies, Boubacar Diallo ca diwaanu Cambérène, Khadija Mahécor Diouf Golf, Babacar Diop ak Birame Souleye ca diwaanu Thiès, Thérèse Faye ca diwaanu Thiaré. Lii di firndeel ne ndaw ñu dong ñoo am ndam. Yéenekaay bi ne ki sagal kay Macky Sall dëgg ci élection locale yii moo di Cheikh Oumar Anne mi nga xamante ne nii booy xool ci résultat yi 75% da ko am ci ndam. L'info yéenekaay ubbi xët bu yaatu ci défaite bu rëy bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar am na ko ci élection locale yii. Yéenekaay bi dalal Moussa Diaw di enseignant chercheur politique ci diwaanu UGB. Moom Moussa Diaw di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga défaite Benno Bokk Yaakaar gii njàngat bu rëy la de. Sénégalais ci boppam ñoom ñoo wocc waa Benno, ndax booy xool cadre yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, DG yi, responsable yi ba ci ministre yi, défaite bu rëy bii lenn dong lañ ci war a jàngatee te moo di jegewuñu askan bi, dimbalewuñu askan bi. Moom Moussa Diaw di xam ne ci biir yéenekaay bi de mën na la résultat yi résultat sanction dëgg la. Sénégalais ci boppam ñoom ñoo mujjee sanctionné nguur gi, war leen carrément ne gisuñu seen bopp ci doxalinu réew mi. Source a di ko dëggal ne professeur Moussa Diaw kay décryptage bu rëy la def ci élection locale yi, xamal waa Benno Bokk Yaakaar yi ne boo leen xoolee résultat yi xam ne sénégalais dañ leen a mujjee jéppi, mere nañu Macky Sall, mere gouvernement bii. Mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Macky Sall defetam bu rëy bi bu mu tax mu daal di pousse élection législative yi, mën na la fii ak juróom benn weer élection législative war na fi am, kon nag bu ko kenn pousse. L'évidence yéenekaay ne élection locale yi kay catastrophe la ci Benno Bokk Yaakaar, waaye booy xool ba xool ki ci am ndam dëgg moo di Bougane Gueye Dany mi nga xam ne lu tolloog juróom benn commune mu jéene koo gagné. Yéenekaay bi ne résultat élection locale yi firndeel na ne Ousmane Sonko mii moo ngi ci xolu sénégalais yi, waaye ki waa Thiès jéppi dëgg kay moo di Idrissa Seck mi nga xam ne dara la gañewul ca diwaanu Thiès. Lii di firnde ne Idrissa Seck moom pare na ci wàllu politique. Critique yéenekaay ne résultat yi kay dafa leer naññi, ndax Grand Dakar Jean Baptiste Diouf mook docteur Doudou Sène ñoo mujjee am ndam ci kaw Yewwi Askan bi. Ca diwaanu Patte d'Oie moom jigéenu Pastef yi dañoo mujjee dóor dóor yi métti Banda Diop, Tivaouane Demba Diop Sy jël ndam la, Diourbel Malick Sall gagné Dame Diop. Direct News dalal Gaston Mbengue mi am naqaru xol lool ci élection locale yi, rawatina ci résultat yi. Gaston Mbengue di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga ñii wër président de la République, lu président de la République dugg rek ñoom ñoo ko ci dugal. Erreur bu mag la président de la République def ci élection locale yi, rawatina ci investiture yi, te kenn waralu ko lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, ku ci mel ne Mohamed Saleh. Defetu Benno Bokk Yaakaar bi ñoom ñoo nekk responsable yi, ndax ñoom ñoo dugal ci monsieur Baba Coumba président de la République Macky Sall. Gaston Mbengue ci biir yéenekaay bi ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo wër président Macky Sall jamono ji war nañoo am gàcce de, ndax ñoom ñoo gasal kàmb Macky Sall mii. Waaye ki jara sargal dëgg moo di Cheikh Oumar Anne. La Tribune yéenekaay def taxaw seetlu ca diwaanu Thiès ne booy xool ba xool Yewwi Askan bi na mu def Benno Bokk Yaakaar mën na la ñaaw na.
Na lool foqate la ñu def ville bu Thiès bii ci loxo Idrissa Seck. Yéenekaay bi ne gis nga boo moytuwul diggante Mburoog Sow hôpital la ñuy mujjee de, ndaxte fi mu toll nii ñoo ngi ci coma. En tout cas seetlu gi moo di Idrissa Seck moom fépp lañ ko gañe ci diwaanu Thiès, moo xam ci commune moo xam ci ville bi. Yéenekaay bi ne jàngat gi lenn kese la, te moo di transhumants yi dong la ñu sanctionné ci élection locale yi, te Macky Sall nag bu ñu moytuwul bëri na ci ay tête yoo xamante ni dana leen dagg. En tout cas li wér te wër moo di la xewoon ci 2012 ci diggante Abdoulaye Wade ak peuple Sénégal gii moo commencé xeeñ ci diggante Macky Sall ak waa Sénégal, ndax defetam gu rëy gii avertissement dong la ci élection présidentielle yi ñu jëm. Le Témoin yéenekaay ne Yewwi Askan bi kay fi mu toll nii mu ngay naaw di dem, ma ne la ndam li am ci boppam moo rëy. Benno Bokk Yaakaar mujjee suux, Wallu Sénégal moom dañ ko mujjee effacé. Yéenekaay bi ne gis nga résultat élection locale yi booy xool Abdoulaye Wade ak njabootam fi mu toll nii dañ doon natt seen doole, waaye feeñal nañ dara la ñu deseetul ci Sénégal. Te élection locale yi bu nekkoon référendum, ma ne la Macky Sall du am tous nada rien, ndax booy xool ministre am yeeg DG yi ñoom ñëpp la waa Yewwi Askan bi dóor dóor yi métti ki seen i gox. Idrissa Seck mujjee perte Thiès, Serigne Mboup mujjee gagné Kaolack, dóor dóor yi métti Modou Ndiaye Rahma, donte jamono ji ñu toll nii candidat wu Macky Sall ba ca département ba di Biteye moo ngay contesté résultat départemental yi, waaye mënu ci dara ndax Serigne Mboup daf leen dóor dóor yi métti. Yéenekaay bi ne fi jara taxaw seetlu kay dëgg moo di ci diwaanu Pikine bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar dañ faa gagné largement, waaye hold-up électoral bu ñu koy xool fa muy xeeñ moo ci diwaanu Rufisque nga xam ne waaye Yewwi Askan bi ñoo ngay dénoncé musiba mbaba kumba ga fa nar a am, ndax Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg a xëcc seen ndam lii. L'Observateur ne jàngat gi daal leer na ci élection locale yi, Macky Sall defet bu rëy la ci am, ndax ci diwaanu Fatick rek lu tollu 18 communes da ko mujjee perte commune bu Malem Hodar ak même sax département ba Benno Bokk Yaakaar perte 4 communes ci diwaanu Kaffrine. Naka noonu tam ci diwaanu Ndakaaru dóor yi métti la Yewwi Askan bi dóor waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi dañoo xam ne gis nga waa Yewwi Askan bii seen booloo gi arrangé na leen lool, te bés bi ñu fi naagoo ne dañuy dem législatif ci façon bu tasaaroo wala ñuy dem présidentiel ci façon boo xam ne dañuy tasaaroo, Macky Sall ci boppam dina leen dóor dóor yi métti. Kon nag waa Yewwi Askan bi seen booloo gii nañ ko continuer, ndax ku naagu daagu, te ku daagu nag ñu romb la jéggi la ngay sox di wëññee. Kon nag soo amee ndam da ngay xool la la jig nga def ko ki Rasulillahi. Ñu yéen nag jàmm ba suba ak jàmm incha Allah.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 602 15 63 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.